صل وسلم سرمدا يا رحمن على الذي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi ajmain wa xadimihi alcheikh Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaaro, di jéggulu guddee gi. Xam naa fas yéene andi mawdu bu gàtt rek, xam naa dañ koy tënk ci lu jëm ci wàllu xam-xam. Gis ngeen ne fii ci àdduna li ko sos sax mooy xam-xam, ndax bi suñ boroom subhanahu wa taala nammee indi aadama ci kaw suuf ba wax ceeg malaaka yi, mu wax leen ne man kat dama bëgg a bind koo xamante ni daf may wuutu ci kaw suuf, ndax suuf dafa am lu fi nekk loo xamante ni dañ ko war a jëfandikoo. Loolu nag faaw mu am koo xamante ni moom mooy wàcc ngir jëfandikoo ko. Malaaka yi wax suñ borom ne ko ndax da nga fiy wàccee ñoo xam ne dañuy rayante ak di tooñante ak di tuurante ay deret? Waaye la leen suñ borom subhanahu wa taala xamal mooy inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul. Kon foofu rek ci ngay déggee ne kon àddina li ko yor mooy xam-xam, kon ci xam-xam la cosaanoo. Buñ ñëwee itam ba ci li nga xamante ni moom mooy diine lislaam, dañuy gis ne ci xam-xam ci lañ ko tënk. Fondement lislaam lépp xam-xam la, ndax bu ngeen bàyyee xel li nga xamante ni moom moo njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xam-xam. Ndax lan lañ ko njëkk a wax mooy iqra, iqra, jàngal. Kon loolu rek day wane ne xam-xam mooy li nga xamante ni moom moo fondé àddina, waaye itam moom moo fondé diine lislaam. Buñ demee itam ci alquran, dinañ fa gis ay ayat yu baree bari yoo xamante ni suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci xam-xam, ci njariñ loo xamante ni am na ko, ak itam boroom xam-xam yi. Dinañ gis suñ borom subhanahu wa taala di wax ne shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi, wa ulul ilmi. Te ci xam-xam boobu ci la nit ki di xamee lan mooy dëgg, ci la nit ki di xamee ragal Yàlla, waaye itam ci la nit ki di xamee naka lay yaakaare Yàlla. Nga gis sun borom subhanahu wa taala di wax ne itam innama yaxsha allah min ibadihi al ulama. Ñan ñooy ragal Yàlla? Mooy boroom xam-xam yi. Lan moo tax ñuy ragal Yàlla? Ngir xam guñ ko xam. Waaye itam da ngay gis ne itam ci cër boo xamante ni suñ borom subhanahu wa taala mi ngi koy defal boroom xam-xam yi, muy ay darajaat yoo xamante ni da leen koy yëkkatil. Muy wax ne yarfai llahu alladina amanu walladina utul ilma darajaat. Yàlla dina yëkkatil ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm, dina leen yëkkatil ay daraja, waaye itam ak boroom xam-xam yi, ñi nga xamante ni sun borom subhanahu wa taala jox na leen xam-xam. Kon ak yeneeni ayat yoo xamante ni sun borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci wàllu xam-xam ak ngëneel li ak ñi nga xamante ni amee nañ ko. Waaye itam buñ demee itam ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ fa gis lu baree baree bari loo xamante ni mi ngi koy soññee jëmale ko ci wàllu xam-xam. Xam ngeen ne xadiis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne balligu anni walaw aaya, jottali leen ma donte kane benn aaya la. Nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xeroon lool ci ñu jottalil ko diine ji, te jottali googu ci lan lay tënku? Ci xam-xam. Dinañ fa gis itam muy ñaanal ki nga xamante ni jël na xam-xam mokkal ko, waaye itam jottali ko mbokkum jullitam. Mu ne naddara allahu imra'an Samia minna xadithan fa xafidahu xatta yuballigahu gayruhu. Yal na Yàlla nëtaxal, yal na Yàlla taaral, yal na Yàlla dimbali ki nga xamante ni waa ji nga xamante ni dégg na ci ñun xam-xam, waaye itam mu fexe mokkal ko, jottali ko keneen ku dul moom. Nga gis muy wax ne man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Képp koo xamante ni soobu na yoon ngir sàkku xam-xam, suñ Borom subhanahu wa taala dina ko sóob ci aw yoonu aljanna. Mu dem mu wax ne itam malaaka yi dañuy tegal seeni laaf ki nga xamante ni moom moo jug di sàkku xam-xam. Mu wax ne itam al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent yi. Am na fu mu waxee ne yonent yi kenn du leen donn ci diinaar wala ci alal, waaye ci lan lañ leen di donn? Ci xam-xam. Képp koo xamante ni am nga xam-xam, kon am nga cër ci ñoom. Te gis ngeen yonent yi alayhimu salaam, cër bi nga xamante ni suñ Borom subhanahu wa taala jox na leen ko, te mooy ñoom ñoo gën ci nit ñi. Waaye itam buñ ñëwee itam ci suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba qaadalahu llahu maxtaara, mun nañ ni daanaka buñ doon lim ci abiyaat yi nga xamante ni indi na ko mu jëm ci wàllu xam-xam, mun nañu wax ne fi la ñuy fanaan. Kon comme dañuy wax ne tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi, kon ñun ñépp nañ bokk xam ne sëriñ bi lim ñu digal mooy xam-xam. Ku ne gis na kenn téere bi nga xamante ni ci la ñuy tàmbalee muy Tazawudu Sigaar. Saa su ñuy jàng xam-xam, lu ëpp ci bu ñuy jàng xam-xam ci la ñuy tàmbalee. Gis nañ ni mu fa soññee ci wàllu xam-xam: Yaa ayyuha stibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Mu ne yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo lu dul xam-xam ak njub, na ngeen soxlawoo jàng ak mokkal te teet jataay bu texee di. Dañ koy faral di firee sax jataay way texee di, waaye jataay ba, jëmmi jataay ba ci boppam mooy texee di, te mooy jataay boo xamante ni waxtaane wuñ fa dara lu jëm ci wàllu Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëriñ bi mu wax ne wa baadu fal ulumu afdalu.